Père Ali, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm ci lii ngeen dox. Doxu mbokk gi. Topp ci champion bi Radiakhé. Radiakhé nag fii mooy këram. Gaye Ndiaye la dëkk, waaye fii la ay magam nekk. Fii la magam bu jigéen di sëy. Man mi maay borom këram. Ambulance mooy seen mag ñoom ñëpp. Ak Duudu ak Suley mi toog. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Bi ngeen ko topp see. Yàlla defal leen jàmm. Yokk seen télé bi mu jëm sa kanam. Yàlla yokk leen yéen mi ko topp si. Yàlla yokk seeni garaat. Waaw.
Waaw, ginnaaw bi nga nuyoo Père Ali ba pare ne Radiakhé la Lamine magam bu jigéen yaay borom jëkkëram, yaay jëkkëram di moins. Ginnaaw loolu bu mu jàllee tey jii, lañ nga nu mun a wax ci Radiakhé tey jii?
Xam nga Radiakhé moom day soog di dal. Te xale bi soog di dal moom, xanaa jàppale ko rek, di ko ñaanal. Te xam na gaa yi nag, nan defar, Radiakhé ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Waaw, Radiakhé moom ak Radiakhé mi ni gis déwén. Dana wuute lool.
Lu tax loolu?
Non, dam koo xam, dañ koo xoola. Xam nga fas boo ko demee kay ba yàgg nga wudd ko.
Waaw.
Soo ko génn waatee da nga am naaru góor. Waaw. Radiakhé ci la nekk ak moom. Incha Allah rabbi déwén na gaa yi defar bu baax. Waaw.
Mo mu ngi koy wax sànq de. Nee na ne gaa yi gisaguñu dara.
Non, bëreegul sax, da doon bëreentu rek. Waaw. Bëree simple bi. Bëree dool bi sax laay gën a wax. Sooy boo gaa yi defar mu ngi seen kaw. Waaw. Waaw.
Jot na mu wane ci bëre dóor.
Déet, déwén kay. Mbooleem promoteur. Ñoom Gaston Mbengue. Ñoom ñëpp kay wax naa leen ke ñu jàppale ma. Wutal sama kii, sama Radiakhé mi combat. Waaw, ay ñoom Père Bekkaay. Ñoom Modou Mbaye. Modou Mbaye moom, comme jàppale nga dem ak Lamine Samba. Ñoom ñëpp maa ngi leen di wax nag ñu jàppale sama waa ji ak Cheikh Thierno Ndiaye. Taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Moo wàññi ko ci taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh Thier maa ngi wax mu jàppale ma Radiakhé mi bu baax. Waaw, incha Allah rabbi, li ma la wax rek, daanu gis beneen. Waaw. Daanu ko jàppale si baatin, daanu ko jàppale si saayir. Bëgg na nag yokkuteem si moom. Xale la nag buy soog di ñëw. Xale buy soog di ñëw la. Xale buy soog di ñëw dana teg fii, dana teg fee. Waaye fi ñu toll moom lépp Radiakhé nan ko xoolal, sun kanam rek lañ jëm. Sun kanam. Waaw.
Loolu leer na de, ndaxte boo xoolee Radiakhé, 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 kon tur bi jég na ko. Radiakhé mu ngi di rajaxe àll bi rek, di rajaxe àll bi. Boo gis nga saison bi mu def saison extraordinaire boo xamante ne tey jii boo ñoo ngi koy waaj a jox record lutte simple bi année bi ñu jógee nii, ndaxte boo xoolee moo jël meilleur lutteur ci année bi ñu jógee nii tey jii. Kon tur bi jég na ko.
Waaw, tur bi moom dana ko jig. Ndax itam dafa am ñaan. Xale bu amee ñaan, lu ne mën na koo am si àddina. Xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu déggal ay waajuram la. Kon dañ koy yokk rek di ko ñaanal. Xam nga Radiakhé boobu nga wax nag, see boo waa bëree dóor beetam, xam ne Radiakhé mi ngi ñëw. Radiakhé bon si simple bi, Radiakhé dana ñëw si dóor bi di leen Radiakhé nag di dem. Incha Allah rabbi, bu sooba Yàlla.
Bu gëmee boppam wane ko ak li muy wane nii.
De, dana ko gëm. Xale la kii juddoogul, xale la. Xam nga xale moom léeg rek day def nii rek. Waaye fi mu toll nag, jukkoy mag ji nag dana ñëw, dana ñëw, dana ñëw incha Allah. Waaw. Jukkoy xale la war rek.
Kon kontaan nañ bu baax, kàddu yi rafet nañ bu baax a baax.
Yéen tam maa ngi leen sant di leen gërëm. Di leen ñaanal Yàlla. Bis bii yal na leen jig yéen itam. Yal na leen jig balaa déwén. Yal na leen Yàlla yokk bu baax a baax a baax te ngeen kawe. Ci doole Cheikh na si Abdou Khadre Jeylaani.
Amiin.
Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñaanal naa leen. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw.